Doo rek léegi. Rëppatal nga ci sunu xol yi loo xam ni xamuñu lu mu doon.
Moom daal tabaarakallaahu, Alaaji Paap, yëf yi leen rek la. Mooy mag mu baax rek, Yàlla baaxal ko, Yàlla boole kook ay mbokk yu baax, Yàlla jubóole kook ñoom. Tey jii bu ñu toppee maam Seydou Hadj Abdoul Aziz Dabakh fi mu jaar ci maam Hadi Touré, yelloonte koon rek ñu jël biographie diggante boobu, diggante sëriñ ak taalibeem ak orma ak nangu, ñu fexe ba xale yi nekk Sénégal yëpp ñu dugal ko ci seen bopp.
Est-ce que
Maam Hadi Touré
radiyallahu taala.
Seydou Hadji Malick moo njëkk a jàngal Seydou Hadji Abdoul Aziz Dabakh.
Radiyallahu anhu.
Waaye ki njëkk a gën a siiwe ci moom mooy digganteem ak maam Hadi. Maam Abdou, maam Hadi Touré, bés boo demee ci Awdaxul Masaalik, téere bii ma la ma xaat bii daf ni ay bàjjanam dañoo ñëw ci maam Maodo ne ko Hadi dey ni muy def Abdou njàngale mi dafa metti.
Est-ce que
teen koo jële ci Haadi jox ko keneen. Yàquñu de, yërmandee tax. Maam Maodo ni leen waaw, xaar leen malaaj ci ngeen di rammu ba xam moom lu mu xalaat ci wax ji. Maam daa baax, maam Abdou Aziz, maam Seydou Hadj Malick woolu ko ba mu ñëw.
Radiyallahu anhu.
Ni ko ah, sa ñoom bàjjan ñoo wax nangam ak nangam, loo ci xalaat? Maam daa baax ne ko baay Si Sëriñ Haadi day ku bëgg a baax mën nga ànd ak moom.
Radiyallahu taala. Est-ce que
Parce que daara ji metti gi metti woon, maam Haadi li gënoon a neex ci lekk bëccëg mooy nga am chance ñu jox la cere, ñu jox la dugub ju ñu xooj def ci suukar, moo gën a neex. Bis boobu misu lañu reere.
Mooy plat bi gën a neex.
Plat bi gën a neex ci daara ji. Nee na benn bis maam Alaaji Maalik dañ ko jox koogu cere, koogu dugub mu wow koŋ, mu yónnee ci maam Siisa Touré ni ko doomam maam mu may ma rek suukar xorom su ma ci def. Mu ne ko ah, Alaaji Maalik, mbaa da nga bëgg topp sa bakkan bi? Fii nga tool di wut Yàlla, nga bëgg a lekk dugub ju ñu xooj ba ci def xorom, waxuma la suukar, yaa ngi bëgg a topp sa bakkan de.
Allahu akbar.
Maam daa baax nee na keroog laa gëj a xam ne suukar di saf. Kafe gu ñuy naan suukar nañ ko wala suukaru ko. Daa baax Maalik nee na saveur boobu dañ na ci man keroog.
Allahu akbar.
Maam daa baax ci nangoom, boo demee ci téere bi nee na daan na ànd ak maam Haadi ñëw Tiwaawan di romb maam Safeetu Ñang ci kër gi 3 mois, di jaar ci kër gu mag dem ci jàkka ja rombaat ko 3 mois, waajuram ne ci biir kër gi munta dem seeti ko, ñemewula dem xooli ko.
La ilaha illallah.
Kon nga xam ni xale bu war a defaru wala ndaw lu war a defaru dafay muñ te jox cër ko koy jàngal.
Dëgg la.